Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre Grand Théâtre TV. Tey ñu ngi fii ci Parcelle unité 5, kër papay Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye chanteur bu fi jóge bu yàggul. Ah, ñu fekk fi rakkam bi nga xamante ni moom mooy Mame Coumba Mbaye, ñu gën ko xam ci Abibatou. Bi mu nekkee ci relève bi, bi mu génnee def na 3 ans xaw ma 5 ans, ñuy door a gis mu def benn single. Dafa nekk ci art bi wala dafa nekk pour liggéey waa Presse Art wala dafa liggéeyal boppam? Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi ci Grand Théâtre TV, ñu séq ak moom waxtaan. Mame Coumba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di bég ci invitation bi. Waaw, salaamaaleykum daal.
Waaw, ah maam, mënoon nañoo xam sa digganteeg waa relève bi depuis nga ci jóge ba léegi fu ñu toll.
Waaw, sama digganteeg waa relève bi jeex na. Waaw, parce que ba mu jeexee, avant muy jeex nag, diggoon nañu ay album, ay voyage, mais ba mu jeexee benn single lañ ma defaral. Mais après suñ diggante jeex na daal, parce que toppatuma leen dara, toppuñu ma dara. Comme li ñu waxoon, ñoom ñoo ko peut-être li ma ci yaakaaroon ak ñoom li ñu ma waxoon defuñu yëpp, waaye defal nañ ma benn single. Après nee nañ jeex na, man tamit jeex na.
Waaw, depuis boobu ba léegi ci lan nga nekk?
Waaw, depuis boobu ba léegi maa ngi nekk ci sama activité, comme musique bi ma bëgg maa ngi ci ba léegi, bàyyi ma ko parce que relève bi dañ ma ci fekk. Kon bu jeexee damay continuer. Déjà maa ngi defar ñaari son yoo xamante ne pare na, daanaka pare na ba pare, tasaare ko rek moo ci des, waaw.
Mais yaa ngi defar ñaari son. Depuis ñu dégg single bi ak depuis nga dégg ci relève bi, kenn xamul ndax maam mu ngi ci album wala ci lan. Lan moo tere Mame Coumba am album?
Ah waaw, nekkaguma ci album nag, parce que album du da ngay tëb tëb rek nekk ci. Soo amul moyen ni da ngay xaar producteur. Léegi damaa defar ñaari son yi te am naa yaakaar ne dal na dal boo xamante ne su ci génnee, incha Allah, dinaa gis producteur.
Est-ce que maam daan nga dem soirée Ablaye Mbaye, gis ku la ne ku la Ablaye présenté mu ne da lay jàppale? Ak bi Ablaye dëddoo ba léegi, ndax gis nga ci ay jegeñaaleem ku la jàppale, muy ci artistes yi wala ci borom doole yi daan ànd ak Ablaye, wala doon wax Ablaye dinaa jàppale sa rakk bi?
Waaw, dinaa la jàppale moom du ci jeex, mënu ci jeex. Ba muy dund ak bi mu fi jógee yëpp, dinaa la jàppale du ci jeex. Waaye pour rek pour bañ a guddal wax bi, ñaari nit kese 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 instant bi laa gis ni ñoo ma ciy jàppale, muy Pape Cheikh, parce que damay dem seen ay soirée, muy Yoro Ndiaye. Yoro Ndiaye déjà sax studio am laa enregistré, fayu ma ko dara, joxuma ko dara, moo defar lépp ba mu mat, fëse ne ma koo jox.
Kon daal Pape Cheikh ak Yoro Ndiaye ngay dégg ci ay xaritu Ablaye Mbaye ci woykat yu lay jàppale.
Waaw, vraiment, bu dee woykat yi moom, ñoom ñaar rek ñoo ma ciy jàppale.
Bonne volonté yi nga daan dem jamono bi Ablaye di dund, ñuy dégg sa voix wala Ablaye yóbbu la ci benn soirée wala soirée Pape Cheikh, ñu dégg ne dinañ la jàppale, ñooñu yaa ngi leen di gis ba léegi wala déet?
Gisuma leen de, gisuma leen. Man daal maa ngi def ak sama propre moyen ak ñi nga xamante ne am naa yaakaar ne su ma demee dinañ ba jàppale, comme ñi waxoon te teggiwuñ ko. Ñooñu daal maa ngi leen di gis, mooy ñaar ñi ma la suteel nii. Waaw, grand Yoro Ndiaye moom kenn mënu ko dindi, parce que moom studio moo woo musicien yëpp, ku nekk mu def ak yow ni muy def ak yow. Man enregistré rek laa am. Waaw, ak Pape Cheikh, ginnaaw Yàlla, ñoom daal ñoom ci artistes yi moom ñoo ci jàpp. Bonne volonté yi nag moom gisuma ci kenn.
Mais tey maam am na manager wala amul manager boo xam mooy dox pour lijjanti ay affaire am?
Waaw, am naa manager, parce que ki doon manager Ablaye Mbaye mooy manager Yoro. Te vraiment ba ma xalaatee tamit dem ci Yoro pour mu jàppale ma, maa moom ñoo ànd. Te li ma waxoon mooy suñu yeggee Yoro dina la jàppale, te mi ngi ciy jàpp. Déjà tey ñi waroon sax xëy génn, mais dafa am ay kayit yuñ tere woon génn tey.
Est-ce que sa manager boobu mu ngi lay dikk ay fooy jouer ji par weekend wala ay yenn live yi ngay jouer ji wala sa yenn invitation yi mu ngi la koy lijjantil wala?
Waaw, mi ngi koy lijjanti, parce que jugul ci sama nopp di ma wax dañoo war a def benn orchestre bu yem rek, donte sax du bari bruit, mais ñu am foo xamante ni dañ fay jouer. Mais li ma la wax rek, ñaari single yi laay xaar mu génn, comme pare na. Su génnee ba pare ñu doog a fëgg beneen buntu, parce que mënoo songandoo lépp.
Waaw maam, ñuy dégg ni Ablaye papa la woon ci Wally Seck, kon Mame Coumba bàjjen la war a doon ci Wally Seck. Est-ce que am ngeen lié yeneen ñaar?
Waaw, bi fi Ablaye jógee, gisante nañ, ñëw na ba fii jaale si, vraiment def geste bu rafet, parce que ñëw na laajte ma, ñu gisante, toog waxtaan, sottantey xalaat. Man sax digoon naa ko ne dinaa ñëw ci sa soirée, mais munuma tëb tëb rek dem tamit te aw ma ay contact am, parce que bugguma dem ci soirée di taxaw ci buntu yi wala di am problème mu yéeg. Man loolu bugguma ko. Damaa bëgg lu may def day leer, nga xam ne su ma ñëwee rek damay dem yéeg ci kaw directement wala ma dem jubal ci ki ma soxla directement. Mais comme amaguma loolu rek moo tax bëgguma tëb tëb rek di dem.
Am nga ku lay dig dem ci Wally wala ku lay doxal pour ngeen gisante?
Waaw, am na ku may dig pour ñu dem ci Wally. Nee na fan yi dafa xawoon tawat, loolu moo tax demaguñ ci.
Mais ñu de daan dégg diggante Ablaye Mbaye ak Youssou Ndour.
Bi Ablaye décédé, gis nañ ko ci dëjëm, mu fës ci lool. Est-ce que après loolu am ngeen link yee ñaar?
Déedéet. Youssou Ndour ñaari yoon laa ko mos a gis sama àdduna, relève bi ak ba Ablaye Mbaye gaañoo. Booba tey gisaatuma ko, dégguma ko, waaw.
Ñu dégg ñu naan Mbaye Dieye Faye sa doomu bàjjen la. Mbaye Dieye Faye nekk sa mag, papaam, yaayam ak sa papa bokk ndey ak baay. Est-ce que moom bi Ablaye décédé ba léegi taxaw na ci sa yoonu aar bi wala pour jàppale la?
Non, mais man damay dem ay soirée, man maay toog temps en temps yi rek ma dem soirée jaar, mais bu dul soirée moom tamit dama koy gëj a gis, waaw.
Amul lu mu lay jékki-jékki rek woo la pour sa carrière wala dara, ñaax la wala mu jàngal la wala mu moytu loola?
Déedéet, déedéet. Man daal maa jékki-jékki temps en temps dégganteeg Baye Demba. Baye Demba moom damay dégganteeg moom lu bari, parce que sama son yi sax déjà def na ci ñaari son yëpp, dugal na ci voix moom, damay dégganteeg moom, waaw. Mais Mbaye Dieye moom noonu duñ déggante.
Ci à part ñooñu ma lim ñooñu noonu, tey Pape Cheikh ak Yoro Ndiaye, dégg nañ ñi yéen moom li ngeen di déggante bari na, parce que wax nga ko, mooy Yoro moo réglé say son. Mais tey ndax mus ngaa toog nii sa téléphone sonné, nit na la: "Ah, dama xool sama diggante ak Ablaye, ma ne naa woo Maam Kumba rakkam"?
Waaw, am na ci benn waayam joo xam ne ñaar lañ sax, ñoom ñaar ñëpp Amadou Fall lañ tudd, Amadou Fall Voile d'Or ak beneen Amadou Fall, tonton Amadou Fall. Moom déjà tabaski bale sax moo ma jox xar, ne ma nag looy préparé naa ko yëg, parce que am naa yéene jàppale la. Wàcc Sëriñ Fallu, ma xam ne mag bu demee ba waat li muy wax ñor na ko. Bii nag tabaski ren bi dafa fekk mu dem màkk, loolu moo tax ma gëj ko dégg. Mais ñoom ñaar ñooñu ak jabaram moom dama leen dégg, Amadou Fall Voile d'Or, waaw.
Waaw, ma déggoon ñu ne am na xaritu Ablaye bi nekkoon hôpital CTO, xaw ma sant ba sax laa fàtte, ndax kooku yéen a ngi déggante ba léegi aussi?
Waaw, déggante wuñ lu bari. Kooku monsieur Daaf lañ koy wax, hôpital Dalal Jàmm. Gëj nañ déggante carrément, mais keroog ba ma demee soirée Yoro, maa ngi fa dajeeg moom muy def anniversaire am. Mais à part loolu gëj nañ déggante.
Mais maam, tey fi aar bi toll nii, ngay dégg yenn xëccoo yi ci am, tey am la suñu borom loo xamante ne ni suñu borom moo la ko xañ, est-ce que boo déggee loolu doo tiit?
Ah, bu baax, parce que aar dafa metti. Aar ku ci nekkul munoo expliquer. Boo ci nekkee di wax aar dafa metti sax, tey nga gis kuy dugg nga ne ko bul dugg sax, du la gëm. Mais xam naa ne di nga ci jariñu, mais li ci mettit bee ci ëpp fuuf. Man damay toog ba si yàgg ma ne su du woon soppe yi ma sopp te Yàlla tax ak bëgg gi ma ko bëgg, man damay bàyyi, parce que dafa metti carrément, carrément. Loo xalaat ci aar mi ngi ci aar. Mettit rek la am, mettit rek la am. Surtout man fi ma toll nii muy metti sama côté. Koo xamante ne artiste bu ndaw nga, da ngay jóge ko daanu, mettit bi dalay day yomb ñëw ci yow. Vraiment metti na torop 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 torop.
Lu tax nga ne bëggoo dem soirée di taxaw ci bunt bi? Da nga mës a dem soirée artiste ñu téye la ci bunt bi, wala nga war a yéeg ñu siis la?
Non, du question yéeg sa ñu sis ma, mais ci bunt bi dañ may téye, te man loolu vraiment du ma neex, vraiment du ma neex. Damaa jóg am yéene dem ci artiste bi, su ma sañoon damay yegg ba ci biir, mais du en temps ma dem ba ci buntu bi nag ñu may téye ak noonu noonu. Man damaa jàpp ni nag artiste bi moom ci jëmmam du ko def, ndax gisuma, mais ñi ci buntu yi ñoo lay téye, te man vraiment loolu damay énervé, waaw, parce que bëgguma nit ñi di ma romb ci buntu bi tamit di naan mi ngi nii ak nangam sangam yooyu. Du dama rëy, du dara, mais dafa rafetul pour man.
Mais tey mun nga citer, comme nee nga artiste bi du ko yëg, mais mun nga citer soirée ñi nga dem ñu téye la ci bunt bi pour mu xam ni kat, ah, kii bés bi ñëwoon na waaye dañ koo téye, parce que lu ma yëgul pour ma dindi ko dafay jafe. Mu ngi mel ni tey nga demoon soirée waale, ñu téye la ci bunt bi te yëgu ko. Après ku xamul ne damaa romb Maam Kumba soirée waale ci bunt bi, mais est-ce que jarul mu wax ni su fekkee mos na ñëw soirée ñu téye ko, waali xëy na bu defee annonce ni ku gisati Maam Kumba ci bunt bi indil ma ko, est-ce que loolu tamit du yomb tey ñu bàyyi la nga dugg?
Waaw, mais maa ngi jégal na, mais chute bi moom da ngeen ma koy may. Mais Waly moom musuma jug pour dem soirée moom, loolu moom dama koy seede fii. Mais ñi nga xamante ne damay waxante ak ñoom, comme déjà dañuy xam ne war naa ñëw seen soirée te gisuñu ma ba léegi, ñoom dinañ xam ni ñoom ñoo waral loolu, ñoom dinañ xam. Mais Waly moom musuma jug ci àdduna pour dem soirée. Damaa xalaat, damaa xamul lu ma fay fekk moo tax, te ñemewu ma tëb tëb rek dem, damay xaar ba am ay contact am, waaw.
Mus ngaa dem soirée Pape Diouf?
Pape Diouf ci bi ma nekkee ci relève bi.
Depuis boobu ba léegi, relève bi ñaata at la def ak léegi?
Relève bi, est-ce que deful 8 ans?
8 ans. Kon 8 ans boobu nga gëj a gisante Pape Diouf, Ablaye mais décédé, jaale si wala jaale si la?
Jaale si na, gis naa ko. Après bi dëj bi sax gis naa ko, waaw, gis naa ko.
Mais daal à part Yoro Ndiaye ak Pape Cheikh, amatoo link ak kenn?
El Hadji Keita xanaa, parce que ci période tabaski bi ci soirée am laa def. Vraiment moo def geste bu rafet, dafa geesu gis ma rek daa di may woo. Loolu tamit nice na. Xanaa ak Ale Dieng, ñeenti artistes yooyu daal mun naa leen chuter. Bu ko weesoo, tëggkat sabar yu ma dëkkal, des fois ñu def ay soirée sénégalaise, damay jaar, waaw. Ay waa Dosé, ay waa Thiat, waaw, ñooñu presque ak ñoom Baye Demba, waaw, Baye Demba moom macha Allah, waaw.
Kon daal Baye Demba lu muy def mu ngi la ciy boole.
Waaw, keroog ba ma ko woowee sax ne ko sama son bi dama la cee sentir, parce que Yoro moo ko njëkk a woo, ñu wax ko ko daf ne amul benn problème. Après ma laajte numéro am, ma woo ko téléphone. Moom da ba muy dem sax yéegu ma ko, dafa dem ba ñëw, def 3 jours, mu woo ma téléphone ne ma dem naa ba ñëw.
Waaw, def na ci lu rafet. Ba pare, waaw, mu doog may woo téléphone ne ma dem naa. Xam nga kon dèjà kooku séntu ci dara, bu doon da ci seen dara buy dem dina ma ko yëgal. Maa ngi ko ciy nuyu bu baax a baax a baax, di ci kontaan.
Kon daal fi ñu toll nii aar bi méttee gum na ci Mame Coumba depuis Ablaye jóge fi ba léegi amul support.
Billaay, metti na de, metti na trop, mais ba tey damay jàpp ni rek dama comme maa ko bëgg, naa ko gëm rek, xëcc bu daggul dikk.
Mais est-ce que pare nga pour liggéey ak waa Presse Art?
Déedéet, déedéet.
Lu tax?
Ah, parce que seet si wuñ ma te man tam duma leen seet.
Mais est-ce que nekkul li fa sa mag nekkoon te defe naa seen jaar-jaar yàggul wala yàgg na te metti na, est-ce que amul loo ci jot a yëg lu Ablaye dund ak ñoom ba tax bëggoo pare pour liggéey ak waa Presse Art?
Ah, mais li Ablaye dund ak ñoom, peut-être moom ñoom Ablaye la, ñoom la ñoo ko dund quoi. Man lu ma ci expliqué rek fekkew ma ko, lu ma ci wax rek fekkew ma ko. Ñoom ñoo ko dund, peut-être ñoom ñoo xam nuñ demee. Mais daal man artiste laa boo xam damay liggéey. Comme ñoom seet si wuñ ma nag, man tam maa ngi làmb sama waaru bopp. Jàpp naa ne incha Allah dinaa ko mos a daj.
Mais ndax mos nga toog ñu am contact boo xam ne dal naan kii producteur la wala maison de disque bu ne xaaral ma woo Mame Coumba ñu xool nu ñuy liggéeyee?
Loolu amaguma ko, loolu amaguma ko.
Maanaam ci carrière Mame Coumba, Yoro Ndiaye ak Pape Cheikh ñoo ci jàpp.
Waaw, ñoo ci jàpp bu baax a baax a baax, ndax ay artiste lañ bu baax, te soo ñëwee yow xale bu ndaw ñu mën la yaatal nga yëg ci kaw seen chaîne, loolu yaatu la. Grand Yoro nag ñëw moom def lu garaaw moom, vraiment, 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 laaju ci dara, barki Serigne Touba.
Waaw, bu ñu remarqué comme ñun journalistes yi ñooy dallu Sénégal laay wax wala ñooy dallu àdduna, bu ñu mësaan a gis soirée Pape Cheikh mu ambiance ak Ablaye, est-ce que boo yéegee tey ci kaw seenam dina def ak yow lu mel noonu?
Moom de li gën a dee sax peut-être nag ni mu miinee Ablaye noonu la ma miinewul, parce que man ñoom Ablaye ñoo dëkkoon, ñoo daan toog di waxtaan, relation boobu du am. Mais su ma xësee jox micro ba wax gars yi kii sama sœur la, yaay moo ma ko dénk, nangam nangam, day dem toog. Tant que pare ma du ñëw jël micro bi, man maa ngi pare delloo ko ko, waaw.
Kon daal du foog yow, mais dina la jox wàcc ngir bañ laa empêcher.
Waaw, parce que man nag man dama ko xaw a rus. Xam nga nit koo dëkkalul, nit koo sori, waaw, miin ko day jafe. Dama ko xaw a rus, mais su ñëwee dinañ nuyonte, jàmm sante, lu tax nga fi gëj, waroo fi gëj, jaar yooyu nangam sangam. Après ci kaw chaîne am ma yëg def li may def, waaw.
Soirée Yoro Ndiaye mos nga joué ak moom?
Waaw, mus nañ joué man ak moom ci son yi bi mu way ak Ablaye. Presque saa bu ma koy joué man ak moom ñooy dend, waaw.
À part ñooñu daal rek la Mame Coumba di liggéeyandool aussi, comme say mag lañ ci aar bi, da nga leen di dénk sa bopp wala tamit noo fa seenee def ak ñoom?
Dénk naa leen sama bopp, parce que ñoo ma ci jiitu, ñoo ma gën a xam yoon bi, te tamit yaatal nañ ma ni li ma la wax rek, man xale laa, ñoom ñu yaatal ma, def sama devoir ak ñoom.
Léegi maam pare na tey comme maison de disque woo ko wala benn link mu ne ko wool Tafa ak Yoro Ndiaye ak Pape Cheikh?
Bu baax, ku ma woo rek man dama lay bàyyi nga waxante ak ñoom, parce que nit koo gis am nga kilifa, nit koo gis am nga njiit, te man xale bu tuuti laa, damay liggéey. Soo waxee ak ñoom ba déggoo rek, ménagère bi surtout, soo leen déggoo rek dañuy liggéey, amul problème.
Mais maam gëj naa dégg Alé Dieng wala?
Waaw, gëj, mais matul semaine nag. Waaw, matul semaine, parce que dañoo bokk groupe, ñaari groupe WhatsApp, ba pare dañuy déggante. Te et puis sama téléphone bi su ma ko yoree ci moom laay dem, moom ma koy defaral.
Moom Alé Dieng moo lay defaral sa téléphone?
Waaw, moo may defaral sama téléphone, affaire silmaxa yi ñu ciy def. Su ma yoree téléphone bu bees damay dem ci moom mu defaral ma ko.
Kon daal maanaam Alé Dieng sa mag la lañ mën a wax, Yoro ak Pape Cheikh say mag lañu. Mais El Hadj Keita sa mbokk artiste boo xamante ne am na yéene ngay ñëw ci
Vraiment, vraiment, def na geste bu rafet, ndax ñëw naa rek mu ne ma defal ba mu neex la, sa micro ngi nii, sa chaîne ngi nii. Loolu day neexal xol, parce que da ngeen war ni moom même bu ma magee ñoo bokk li ñu bëgg, ñoo bokk li ñuy dund. Loolu su ko defee te du rëy, du iñaan, parce que gis naa ni def ko pour rëy, pour iñaan, parce que man gisuma ko woon, damaa taxaw rek di ko xaar, moom moo geesu gis ma woo ma. Loolu tamit geste bu rafet la te du ko wàññi dara. Waaw, su ko avancé loolu du ko wàññi.
Bi ngay dem soirée am, yow yaa dox pour dem fa wala da ngeen déggante avant?
Man maa woo El Hadji Faye, tëgg ki koy tëggal. El Hadji Faye, ne ko tey dama bëgg a jaar seen soirée, mu ne ma amul problème, dinaa ko wax El Hadji.
Waaw. El Hadji Faye sa lan la?
Waaw, El Hadji Faye papaam, El Hadji Faye Mbaye Dieye papaam la, te man Mbaye Dieye sama doomu bàjjen la, waaw. Waaw, xam naa nag noonu lay demee.
Maam, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga tàggu, ndax dégg nañu aussi tamit ni doo liggéey ak waa Presse Art. Ok, ñu bàyyi la nga tàggu te aussi.
Du liggéey bi mooy ñoom ñoo ma seesiwul, te man tamit wari juuma leen, waaw.
Mais maam, yan site internet ñoo la fi mës di jël si wala?
Waa Info Rewmi, ñoom déjà jël nañ ma bu baax, parce que may def sama anniversaire daaw, ñoom ñoo filmé répétition yi, ñoo filmé anniversaire bi, ñoo ma seet si avant, ak Bingo TV, Bingo, waaw, Bingo, waaw, ñoom tam seet si nañ ma, ak Pikini Production, waaw, ak xanaa bii site internet Grand Théâtre TV, waaw.
Waaw, sa soppe yi bëgg a dégg sa baat ci Grand Théâtre TV, loo leen di may mu 2 secondes wala 3 secondes?
Kii dala bëgg a nax, Moytul kii dala bëgg a lor, fii muy mujjee moom lay xalaat. Suñ naan la jàngal, doo ñu faale, toog di lang. Suñ naan la jàngal, doo ñu déglu, toog di lang. Suñ naan la jàngal, doo ñu faale, toog di lang. Ay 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 oh. Bul gaaw a joxe sa bopp, ndax ëllëg du ko jar. Nanga sàmm sa ndaw soo bëggee dégg tusum fajar. Xarit du ceeb, waaye des koy tànn. Bàjjen bu xëy fóotal doomam, bés boobu kontaan. Sàmmal mbalaanum kaaraange biñ la muuree yi. Sa noona ngi yor soccam di xaar nga am gàcce mu mën a reetaan. Waaw, loolu moom wayu grand bi la. Xam nga daf maa choqué, mooy album bi fi bàyyi avant mu fi jóge. Waaye boobu moom bokk na ci yi ma ci gën a choqué. Waaw, moo tax bari na fu may toog di ko way, parce que vraiment daf ma choqué trop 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 trop.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoo suñu mbokk internet yi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi bu loolu weesoo, maa ngi nuyu ñëpp ñi mës a jàppale Mame Coumba, parce que même bu dul artiste tamit, am na ñoo xamante ne jug nañ te Yàlla tax pour jàppale ma. Ku ci mel ni Ibrahima Thioub, mi ngi États-Unis. Vraiment daaw moo financé sama anniversaire bi yëpp. Sama dërëm demu ci, sama dërëmu mbokk demu ci, ak solu yeeg yëpp, lépp lu war, xam nga ne ak joué bu waat orchestre, répétition yeeg yëpp moo ko financé. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaanee, di nuyu grand pape Mayel Diop. Waaw, moom ba fi Ablaye jugee moo def lépp. Waaw, moo yóbbu maire bi màkk bañ defaree CD yi, moo jënd 2000 CD, teg segu 4 millions suñu loxo, ñu desel ko 700 CD, mu may ñu ko. Kon kooku ñun mun ñu ko fay. Waaw, di yóbbu maire bi màkk chaque année, mu jox ko xar tabaski, ba ren gii moo ci mujj. Ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax, di ko xamal ni son yi ñu defar moom mi ngi ci bu baax a baax a baax. Ku ko dégg doone pour la ñu way ko ci. Waaw, di nuyu tamit ñaar ñi ma la waxoon rek, Yoro Ndiaye, Pape Cheikh Ale Dieng, El Hadj Keita. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa kër, di leen jaajëfee yéen ñi ñëpp ñëpp, ak képp ku jàppale Mame Coumba rek te Yàlla tax. Mame Coumba mi ngi lay nuyu, di la bégee. Ok.
Jaajëf.